صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV. Yéen a ngi fii ba tey ci visite guidée bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak sëñ Jili Mbàkke Ngaabu, di set ci Serigne Touba, di ku tedd, ku bokk fu baax. Ñu ànd ak moom nag ak suñu kilifa sëñ Balla Mbàkke Mbuub, di responsable moralu site bi ngeen di dégg, ak équipe logistique bi ñu àndal yëpp, équipe technique bi, di topp jeexitu sëriñ bi ak bëgg murit fu ñu mën a nekk rek seen xol di naat, ñuy dund di xam ne am na barab yoo xam ne doy na sëkk di fa dem. Loolu yonent bi alayhi salaam waxoon ne fu ngeen rombate dëri àjjana de leen for, kon barab yi bokk na ci dëri àjjana yooyu. Fii nag di Mbàkke Kajoor, di ci biir almeeri Mbàkke Kajoor, waaye nag ñu nekk ci barab yu tedd yoo xam ne bu ñuy tudd Mbàkke Kajoor, jëmm jooju moom moo ko waral. Sëñ Jili dina ci dugg bu baax a baax a baax. Ñuy fàttali ne tey la 17 ci weeru Shawal atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppook le 29 mai 2021. Kon nag sëñ Jili, dañuy bàyyi rek nga tabbi, bu ko defee defal ñu résumé dans le cadre général, insistel ñu nag ci borom dëkk bi nga xam ne moom moo waral ñu wax Mbàkke Kajoor. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di rafetlu bu baax sa taxawaay ak sa professionnel ci liggéey bi, di siyaare seen kilifa di sëriñ Balla Mbàkke Mbub, di ko jàmbaare ci histoire ak xeeñtu jaar-jaaru sëriñ bi ak njabootam. Yàgg na ko di def ndax xamante nañ bu yàgg, depuis sunu waajur ne fi ca Ngaabu la fa daan ñëw di ko seet si, di gëstu Ngaabu ak histoire Ngaabu ak taarixu Ngaabu. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, waaye nag loolu moom ndimbal rek nga ci am ak tawféexi sëriñ bi, ndax sëñ Tuubaa moom dara gënta rëy di xeeñcu ay jaar-jaaram, ndax dañuy wax ne man arraxa waliyan fakka annama ahya, képp ku taarixal waliyu yàlla dafa mel ne da nga koy dundalaat. Kon nag yow foofu rek nga teg sa tànk. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu bu baax sëriñ Abdou Lahad Ndiir mi nga àndal ak sëñ Saaliwu mii di sa caméraman, sëñ Saaliwu Jeng. Tey nag ñu ngi fii ci rawdatu sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy borom dëkk bii ñu teew. Bu nee sëñ Mbàkke Kajoor nag mooy borom dëkk bi, dana leen jaaxal, ndax Mbàkke Kajoor ku ne xam ne ne Maam Mor Anta Sali moo ko sanc bi mu jógee Pataar ñëw fi def fi daara ji. Daanaka jarul ñu koy résumé waat, waaye bi nga xamee ne wàcc na liggéey ci atum 1881, tolloog 29 ci weeru muharram, di atum 1299 ci gàddaay gi, sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo fi nekkoon di rakkam, moom dafa demoon ci ay nijaayam ca Kokki ca Ndal la, ndax comme que dëkk bi Maam Mor Anta Sali ko sanc, day mel ne su fi jógee ak njabootam ko war a moom, moo tax ci sàmmam moo tax mu demoon ci nijaayam. Ndax bu ñu ay nijaayam ak sëñ Mbàkke Kajoor fa soxna Faati Balla Jóob mi ko jur, sëñ Balla Faaxu Jóob moo ko jur. Sëñ Balla Faaxu Jóob Maam Matar Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sañtoon Kokki, xam ne mooy maam lu bari ci waa Mbàkke. Soxna Faati Balla Jóob moomu Seyna bu Ndaag moo ko jur. Seyna bu Ndaag Siré Xuja Kumba, Siré Xuja Kumba ak Gaydel ak Siré ñoo bokk Xuja Kumba Sëy. Ale Sene Bagay di seen baay, Ale Sene Bagay Demba Binta, Demba Binta Maxtaarum Ndaam, Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam nag ñoo bokk lépp. Kon moom sëtub Mbàkke la, sëtub Ndaam la, sëtub Maaram la. Loola waral mu demoon Kokki nag. Mu demee Kokki ci ay nijaayam, ñu bëgg koo sancal foofu, mu yónni maam Cerno, mu mel ne daal nijaay dañ ko bëgg a sancal foofu. Maam Cerno ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi abbu fasu loo demal boppam Kokki. Sunu waajur sëñ Cerno Galawngal sax dégg naa mu di ko nettali ne bi mu àggee Kokki ci kër maam Mayib Awa Balla la wàccoon. Boobu moo doon sëñ Kokki, boobu moo doon Matar Ndumbe Jóob moo fi magoon. Mayib Awa Balla moo jur soxna Awa Balla, mu jur sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, doomi maam Njaga Isa la. Ba mu demee wax sëñ Mbàkke Kajoor daal ne ko dañoo dama bëgg nga ñëw Mbàkke Kajoor jox la dëkk bi, ndax boobu sëñ Mbàkke Kajoor moo waroon moom Mbàkke ndax moo fi magoon. Waaye boobu sëñ Mor Jaara nga fa ak nijaayam sëñ Mbusoobe, mu xalaat ne daal comme que nijaayam ma fa sëñ Mbusoobe te bëggul mu sori nijaayam sëñ Mbusoobe, kon daa bëgg daal moom mu rafaatale ko fii te jubóo na ci ak njaboot sëñ Mor Anta Sali gépp. Waaye sëñ Mbàkke Kajoor bi mu dellu siwaatee, bi mu ñëwee fee daara ja newoon, moom dafa sàkku ci sëñ bi daal ne daa bëgg wax Lat Joor mi nga xam ne moo doon amiru Kajoor, Mu doon buurub Kajoor, mu dogal ko fii. Mu xam ne kër gii di kërug boppam, moo ko sancal boppam, moom sëñ Mbàkke Kajoor. Ndax fee dafa jàppoon ne gentub jàmbur la, ndax dafa gas gis fa ay xandeer, mu xalaat ne lii kat ëllëg ñu fi nekkoon mën nañ fee ñëwaat mu doon seen moomeel. Loolu lépp ngir ak sàmmoom rek ci la ko Lat Joor dogal fii. Mu nekk fi ab diir, teewul sëñ baa nga woon ca daara ja, waaye da daan ñëw fii léeg-léeg di fi yendu si, di fi nekk ba guddi sax. Moom sëñ Tuubaa daana bokk ak moom di toog ci jàkka jooju foofu ñu toogoon ci loore gi, ak di nekk ak moom ci kër gi, ba ci néeg boobu mu ko dalaloon sax bi mu jógee ci géej gi daanañ fa bokk di toog. Sëñ Mbàkke Kajoor moomu doonoon ku am ay alaaxa ak sëriñ bi. Sëñ bi fonkoon ko lool, ndax sëñ Saaliw daan wax ne sëñ Tuubaa de su ma saan wax baatub sëriñ, sëñ Saaliw mu Seexul Xadim, su ma saan wax baatub sëriñ, sëñ Mor Anta Sali la ci jublu. Waaye bu ma saa wax baatub waajur, maanaam baay, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu, ndax baay rek la ko daan woowe, baay Ibrahima. Moo tax mu amoon ay tawféex ci moom yu yaatoo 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 yaatoo. Moo tax bi nga xamee ne sëñ bi sanc na Touba, dafa yebal maam Thierno Ibrahim ak sëñ Mbàkke Buso, ne ko sëñ Thierno Gelawngal nettalee, ne ko dem leen Mbàkke Kajoor ngeen jëleel ma sama baay ba sëñ Mbàkke Kajoor. Bi ñu demee jëli ko, bi mu ñëwee wax nañ ne mi ngi ko fekk fii kër sëñ Saaliw gi ne boobu moo doon keesu Matlabul Fawzayni gi, fi keesu Matlabul Fawzayni gi ne boobu sëñ bi dafay defoon mbaar, ab garab gu fi newoon, moo fi daan toog di bind ak di jaamu Yàlla ak di wéetal Yàlla. Waxtu yoor dafa daan nekk lu bari nee nañ. Foofu la ko fekk. Bi mu ne ko asalaamaaleykum moom sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ bi ne ko waaleykum salaam ba Ibrahim. Waaye dañoo wax ne ronkoñ yi dafa wadd, commencé wadd, tàmbalee wadd. Sëñ bi ne ko loo jublu ci li ba Ibrahim? Mu ne ko damaa xam ne ba ñu nekk Poroxaan, sa ñaari waajur dañ ma laa féetale woon, mooy sa waajur. Waaye booba de dama laa bëggoon bëggeel koo xam ne nii sax ñoom ni ñu doon say waajur sax day mel na doyuñ ma ci sa jëmm ji ndax bëggum la bëgg. Waaye booba dama amoon yaakaar rek ci yow, yaakaar ju rëy laa amoon ci yow. Waaye tey jii nag bi ma la gisaatee fii tey, yaakaar jooju daa mujj wëlbatiku doon yaqin ju wér ci man. Sama xol bi sedd guyu ci yow, moo tax may génn ay xéewal. Sëriñ bi dalal ko ci biir kër gi. Boobu kër gi moo doonoon fii nga xam ne mooy moom la jumaa ji ne, fi ñu denc sëriñ bi boobu moo doon kër sëriñ bi. Soxna Aminta Lo fi la nekkoon, soxna Awa Bousso, ñoom ñëpp fi lañ newoon. Soxna Aminta Lo fi la newoon. Sëñ bi nag dafa génn lu bagaas yi newoon ci kër gi, daane nañ ko ko yóbbul daaree sëñ Mandumbe. Booba daaree sëñ Mandumbe mooy fi daaree kaamil ne. Néeg bi sëñ Tuubaa dëkkoon nga xam ne moo doon néeg sëñ Mandumbe bi mooy fi Seex sëñ Abdu Lahat ne, fi ñu denc sëñ Abdu Lahat, moom la sëñ Tuubaa dëkkoon. Wax nañ ne ñeenti néeg la woon tamit. Sëñ Tuubaa daf ne ko ñeenti néeg yi ma la dalal ci kër gi, benn bi dee fi wéetal Yàlla sa borom, dafi jàng alxuraan ak dafi jaamu sa borom. Bi ci des dee fi dalal gan ñi ak bokk yi lay seet si di la siyaare si. Bi ci des dee fi noppaloo, bi ci des dee fi fanaan. Waxtu julli bu jotee sëriñ bi mooy bàyyi ko ci daaree kaamil ja, ñëw jël si ko ànd ak moom ca jàkka ja. Boobu wax nañ ne jàkka ji mooy fi ñu julee kori ak tabaski. Barab boobu moo doon jàkka ji, boobu jumaa ji amagul. Sëñ bi liqaam ne ko bisimilah. Sax na ci lu jege ñett juróom benn weer mook sëñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Tuubaa woon ko fi lu bari ci ay xeeti xar baax. Bokk na ca xar baax yam ko fa wan sax, binduloo na ko fi ab kaamil, mu am yu mu ko wan yu bari yoo xam ne nii du neex a wax ci ay télévision. Waaye bis daal xëy na ne ko daal saa boroom mi may xamal moo ma xamal ni ma loo bëgg nga wax ko mu defal la ko. Sëñ Mbàkke Kajoor ne tekk na ko bokk na ci li ma lay ñaan de, sama ruu gi bu taqaliku sama jëmm ji naa tàbbi àjjana te bu ma kenn xisaab, naa am daxalal jannata bi xayri xisaabin. Sëriñ Tuubaa ne ko nangul nañ la ko. Bokk na ca lam ko ñaan tamit, sa xel mi de sa xeetu digal la sax, Sëriñ Tuubaa sax du ko ñuy digal, ndax sa xel mi de dafa mel ne gàddaay génn Sénégal dem fu mel ne Màkka wala Madina dafa jaamu Yàlla ba suñu borom moom la fa da caa nekk de. Loolu nag boo ko defee boobaa suñu toroxtaange lay doon. Ma la doon ñaan rek nga toog Sénégal gii bañ a dem foofu nga bëgg a dem, ndax boobaa suñu toroxtaange lay doon, te boobaa ñeneen na lay jariñoo, te yow sax nekk fii suñu njariñ àdduna ak suñu njariñ àllaaxira rek la. Boobu sëñ bi la wax nañ loolu daa newoon ci xel mi. Sëñ Tuubaa ne ko nangul nañ la ko. Donc dégg naa sëñ Bass xel kom di ko nettali. Bokk na lam ko ñaan tamit mooy ñaari kilifa yu mag ci yoon wi. Xam nga jamono ji moom du neex a tudd tur. Am na ci ku mu ko digal daal ne ko na ko yeewi, Maanaam da sëñ bi da ko doon tërbiye, mu ne ko na ko yeewi mu dem liggéey. Am na ci koo xam tamit da koo digal mu jox ko ab dëkk. Yooyu yëpp foofu la ko digale woon moom sëñ Tuubaa. Foofu la ko sëñ Mbàkke Kajoor digale woon yooyu. Dégg naa ba tàyyi sëñ Basiiru Mbàkke Abdul Karim, ñu koy wax sëñ Bas Xelkom, moom da koy wax lu bari ne sëñ Mbàkke Kajoor de la mu waxoon sëñ Tuubaa ne ko sama njaboot buñ gis leen naqari fii ci àdduna, buñ ko gis fële ci àllaaxira. Baayam sëñ Abdul Karim mas na koo laaj sëñ Souhaïbou mu sëñ Tuubaa ne ko ndax njabootam googu muy wax ne buñ gis leen naqari fii ci àdduna ak àllaaxira, ndax ay doomam rek la? Mu ne ko déedéet, ak képp ko aju ci moom. Te sëñ Souhaïbou ku ne xam na ne moom du waxe bakkanam, wa maa yantiqu anil hawaa. Loolu lépp ci jumaa ji la xewe woon. Ba loolu matee nag mu yeewi ko, mu dellusiwaat Mbàkke Kajoor. Loolu dox na seen diggante. Sëñ Tuubaa tamit daana wax ne sëñ Mbàkke Kajoor diisoo ak moom, suñ borom moomu ko digal. Loolu lépp day tegtale na borom xel mu rafetoon la, ku amoon tawfeex ci sëñ Tuubaa la. Ndax sëñ Tuubaa sax du ko ñu digal, waaye yàllaa ko yàlla sëñ Tuubaa ci moom moo ko nar a dimbale rek. Moo tax mu jagleel ko loolu. Mu doon koo xam ne tamit sëñ Tuubaa daana ko bind ay leetar yu bari bi mu nee ci géej gi. Am na ci boo xam ne ni sax sëñ Mor Jaara la ubbee leetar ba, moom Cerno mu ngi ko tàmbalee min kaatibi haazihil huruufi ayyuha saxiixu as-sayxu Muhammadu Jaara wala xam Cheikh Ibrahim. Nga xam leetar bi njaboot gi la ko doon bind, doomi Mamour Anta Sali yeeg doomi baay yeeg ñëpp, doomi nijaay yeeg. Leetar bu gudd la, dañ koy bañ a résumé, waaye foofu baatub al amma la jëfandikoo, bàyyi tëx. Moom dawu jaar ci turam direct, da ko daan wax xormaal, ixtiraam la amoon si digganteem ak moom. Moo tax wax nañ ne ñett ñi nga xam ne sëriñ bi daw leen sàllalul jaar seen tur direct, moom sëñ Mbàkke Kajoor la woon ak Mamour Anta Sali ak sëñ Mor Jaara borom saam. Moo tax ñoom ñaar seere na ci moom seere bu rëy, wax ne ñii ñaar dañ maa noppal, seen bàmmeel yóbbaale wuñ fa bor, yóbbaale wuñ fa bàkkaar, te mësuñoo mooy yàlla seen borom. Moo tax 16 fan ci koor ci atum 1908, tolloog wakk sa sin 1326, ci la fi jóge. Boobu mi ngi fekk sëriñ bi mu nekk njaareem, waaye sëriñ bi dafa waxoon njabootam gu jigéen nga newoon ca njaareem ne leen ñu reyal ko ab gàtt, jox leen ab gàtt ñu togg ko, ndax da leen wax ne dama leen a bëgg a santale seen waajur boromam. Ndax dama ko seeti barsàq bi mu fa wàccee, ñu xamal ma ne ma taxawu fi, dafay jaar rek jàll dem àjjana. Ma laaj leen lu ko waral, ñu ne ma xam gum la teel a xam te nangul la moo ko waral. Moo tax am na lenn ci njabootam bu ne woon ca këram nga njaareem, doon ay tut tànk, ku ci mel ne sëñ Abib mi ci la bokkoon ak sëñ Mortala. Sëñ bi mas na leen romb ci biir kees gi, ne kii kan la? Mu ne ko mën la Habibu. Mu kii kan la? Mu ne ko Mortala. Mun leen lu ngeen def fi baax reer ngeen? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi dafa wax ne njabootu sëñ Mbàkke Kajoor Baay Ibrahima bu ñu nekk sama kër gi di fande de, loolu wolof di wax fa yu ma naar ba xorom damay dal. Ndax ba ñu nekk ca Mbàkke Kajoor ca daara ja, donga yi di def li ñuy wax giir, bu ñu masaan di xéewlu, mu xam ne man lii du sama mbir, mu may woo ca ginnaaw di ma jox xéewal, muy cere yaag suusal yooyu noonu, di ko def ci battu di ma ko jox. Boobu de dafa am cofeel ci man rek, waaye xamutoon sax bis dina ñëw adduna ak li ci biir nekk sama loxo bii. Kon ba ak njabootam dina sama kër gi, loolu di leen dal li ñuy wax fayu ma naar ba xorom damay dal. Daan ana reerub soxna xëri Penda Faal ba ci waa bar sàqi la woon, cere lay la daan doon, ñu ci daan def yàpp wata boor, xam nga yàpp wata boor. Waaw, mu yàpp bees taq. Waaw, daal nañ leen ko andil, nga xam ne sëñ bi dafa digle na bu set nañ leen ko indil njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gi ne ci biir kër gi, ngir fonk gum leen fonkoon. Moo tax suñu Abibu daan wax ne xasida ak inna nii xusu googu de, Sëriñ Tuubaa da ciy wax ne wabsir biyal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiini. Maanaam yow yàlla, yàlla nag ma defal man Sëriñ Tuubaa ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bégal jirim yi bañ fàtte seeni waajur. Ma doon kii bégal jirim yi ñàkk seeni waajur bañ jàpp ne sax ñoom dañoo ñàkk seen baay. Nee na ñoom day mel na Sëriñ Tuubaa ñoom lay waxal, ñoom njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gi, ndax bi seen waajur yi faat ñu ci bëri ay tut tànk lañ. Lépp sëriñ bee leen ko defal, sëriñ bee leen jox ñenn ñi maam Cerno mu jàngal leen ak sëriñ Abdourahmane Lo, biñ neppee sëriñ bee leen yaral boppam ca njaareem, ñeneen ñi moo leen mu jox leen doomi boppam, ñeneen ñi mu jox leen doomi sëriñ Mor Jaara borom saam. Kon daal loolu alaaxa boo xam ne doxoon na seen diggante. Moo tax sëriñ Tuubaa seere na ci moom seere yu bëri, wax na ne sëriñ Mbàkke Kajoor lu ko nit di jiitoo fa yàlla, loolu coobare suñu borom la, waaye du lu nit di jëf. Loolu seere na ko ci moom. Ak yeneen i seere yoo xam ne nii dox na digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ bi sax daana def bu ñu masaana bay ba noppi, jamono bi nekkee Mbàkke, mu ne nañ wut sàqi dugub bi teg ko ci ay gëléem, ñu it ko sëriñ Mbàkke Kajoor fii ci Mbàkke Kajoor asaka ji.
Am na ku ñuy wax sëñ Njëmb Ali Cissé mii tey bàyyi na tool ba mu àgg, mu dem di ko yit Sëriñ Tuubaa Murtani xumaag, mu ne ko noo def ak sama waajur wa sëñ Mbàkke Kajoor? Mu ne ko xanaa diggu tool. Nga xam ne moom tey sëñ bee ko digaloon lu mu masaana bay rek asaka ji na ko indil sëñ Mbàkke Kajoor. Waxoon naa digganteem ak sëñ Adama Guèye, mu jël njabootam gépp jox ko sëriñ bi, góor ñi ak jigéen ñi, sëñ bi féetewoo leen. Kon daal loolu alaaxa la boo xam ne nii doxoon na diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke Kajoor moom nag tey fii ñu nekk benn la ci barabam bi. Moo tax bi nga xamee ne nekk na ndàll, sëriñ bi jëlil ko boppam jox ko dëkk bi, rafaatale ko. Moo tax tey Mbàkke Kajoor nekk ci moomeelu sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi nga xamee ne sëriñ bi sax dem na gànnaar ba ñibbisi ba ñëw Ceyeen, da ko faa woolu 1907 googu. Teew ko fi 6 weer. Man dégg naa ci sëñ Seexunaam sëñ Abib mu nettali ma ne ma sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa booba moom la sëriñ bi daan digal ne ko del deema attaayal sama am sëñ Mbàkke Kajoor. Boobu ma nga Ceyeen. Bi mu nee ba war a ñibbisi tamit, sëñ bee ko waajal, jël waxande gaal def ci ay bagages yoo xam ne dafa wax ne bu faatoo nañ ko waajalee, dencale ko fii. Daal di yónnee sëñ am sa jaxate leetar ne ko demal ca sëñ borom Daaru Moti, nga ne ko sama baay ba sëñ Ibrahima de dafa toll ci waajal dem barsàq, dem taxawul ma ko. Wax nañu maam Cerno bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor wax naa moom, ñeneen ñu ne waxtu ak moom, waaye daal ba mu agsee rek la wàcc moom. Maam Cerno ko waajal, defal ko lépp, sëñ Mor Jaara jullee ko. Loolu mi ngi am ci 16 ci weeru koor, tolloog le 12 octobre 1908. Maam Cerno, sëñ bi digal ko ne ko na nga toog ca kër ga, mu toog fa taxawu njaboot gi fi nekkoon. Maam Cerno nekk na fi 1908 ba 1912. Gannaaw bi mu doog a sancaat beneen këram gee maam Cerno Cheikh Awa Balla yeesalaat. Mu xam dafa mujj génn kër gu mag gi dem foofa, nekk na fa ba 1912. Maam Cerno bi mu sanc Daaru Muxti fii la bàyyi ko. Moo tax ma lay wax ne la ak njabootam ñi ngi fii tëdd fi, ku ci mel ne sëñ Ibrahima Fan Ñang mii dooy maam Cerno, ci mag ñi la bokkoon. Ku ci mel ne sëñ Abib mii doomam la woon. Looloo waral kon ak njabootam nekk fii.
Diggante sëñ Baara nag ak Mbàkke Kajoor na, xam nga ñu bari comme li nga taarixal nii, mel na ne dañ ci waxee ne sëñ Baara ak Mbàkke Kajoor ba ñenn ñi sax di ko moomale. Waaw, li nga ci wax nii nag, ku ko dégg moom fi ni nii lay jeex na tàkk moom, xam-xam day daal di tabbi. Mi ngi noonu, kon xam naa loolu nga leeroon ci tuuti rek.
Waaw, sëñ Baara moom doomi sëñ Tuubaa la. Moom mi ngi nekkoon Sànnoose ci sëñ Siraloo. Gannaaw bi nag la am ndigal ñëw fii ci sëñ Amar Fall mi nga xam ne doomi sëñ Mbàkke Kajoor la. Bu dee ci sëriñ bi waajur la ci moom, ndax sëñ Amar Fall rakk la ci sëñ Tuubaa, waaye day mbokkum sëñ Baara ci wàllu waajuram bu jigéen. Ndax sëñ Amar Fall, soxna Penda Buye Jóob mi ko jur, Sàmba Aminta ko jur. Sàmba Aminta mooy taawam Njaga Isa. Njaga Isa xam nga ne moom surtout Maam Matar Ndumbe la, mooy maam yi daanaka waa kër sëriñ bi ñu bëri. Mooy maam yi borom daaru, moo jur soxna Faat Isa Jóob, mooy maam yi sëñ Basiru, moo jur soxna Modou Maam soxna Fall, moo jur soxna Faati Modou Maam, moo jur sëñ Basiru, mooy maam yi ñu bëri daal ci waa kër sëriñ bi. Njaga Isa moom moo jur tamit xarimaam jur soxna Aminta Lo, soxna Aminta Lo jur sëñ Baara ak sëñ Mor Moustapha. Kon day mbokkam ci wàllu ndeyam, doomi ndeyam la. Sëñ bi yebal ko mu ñëw ci këram. Bi mu ñëwee néeg boobu la wàccoon, néeg sëñ néeg boobu ci kër gi, xam naa danañ fa dem. Wax nañ ne def na fa 6 weer jàpp 7 weer. Gannaaw bi sëñ Amar Fall ci la sàkku, xam naa buñ fa àggee sax ku mel ne sëñ Abi wala sëñ Abdou Aziz dana gën a yaatal loolu ngir mu dëkk ak moom. Ci loolay cosaan toolu ñàmme bu mu ko joxoon, génn këram jox ko moom sëñ Amar Fall. Looloo fi indi sëriñ Baara. Sëñ Baara nekk fi séq ak relation bu rafet ak sëñ Amar Fall moomu, ba sëñ Baara ci boppam tudde na sëñ Amar Fall doom. Sëñ Amar Fall moomu tey ab xalifaam bi fi ne di sëñ Cheikh Coro, doomi sëñ Amar Fall bu sëñ Mbàkke Kajoor ko jur. Loolu xam nga relation mënu ko gën a rëy. Ba noppi mboolem ñu ko fi mas a wutu, looloo mas a dox seen diggante ak njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Ku ci mel ne sëñ Modou Baara ma fi njëkk a nekk wutu ko, ku ci mel ne sëñ Abdul Aziz, ba ci sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne jàkk ji dafa daan ñëw di fi wéet, di fi jaamu Yàlla, di fi wéetal boroomam, moom sëñ Sidi Moxtaar. Ba ci néeg boobu ñu demoon sax, suuf soos daana ko tibbulu di ci ñaanal te taalibe yi, comme ni ko sëñ Saaliwu daan defee. Loolu daal mooy relation bi am diggante sëñ Baara ak sëñ Amar Fall, waaye ñëw ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gi. Ba ci màggalu sëñ Baara gi sax tey xalifa sëñ Mbàkke Kajoor la ko dalee sëñ Omar ba ci sëñ Abdou Xuddoos, ñoom dañuy ñëw fuñ masaana ne rek, bu ñëwee dañ daan ñëw ci dëkk bi di ko ànd ak njabootu sëñ Baara gi. Kon relation boobu moo dox seen diggante ak ñoom. Kon daal ci gàttal, sëñ Amar Fall mu looloo doxoon digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ba léegi mooy continuer la.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.